Walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon sécurité ku ko bëgg ak jàmm ak wóolute, boo tëddee mën a nelaw, aajowul ngay jël ay weñ ak fu ne di ñag sa kër. Soo ko bëggee rek neel amanoo walam yalbisu imanahum bi zulmin. Gëmal Yàlla te gëm ga bul ca laxas dara ci ak bokkaale. Bokkaale gi nag dafa yaatu. Bokkaale atte bu lay atte waru la atte, bokkaale koo wéer say mbir jàpp ne yow man xiyam dana la lijjanti, bokkaale jibar boo xam ne moom nga jàpp ne moo lay may place wala moo lay wéral ci saw yaram. Yooyu yépp soo ko ca boolee doo am jàmm, doo ko tal, fér-fér ngay dëkkee. Ñi nga xam ne ñoo dundoon lool nag ñoo amoon jàmm, ñoo amoon barke, xéewal goo xam ne ànd ak barke dundu. Aaya borom bi, walaw anna ahla qaryatin amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Li Yàlla ne woon nit ñoo xam ne gëm nañu Yàlla te ragal Yàlla, dinaa neexal seen àdduna ci ubbil leen barke yoo xam ne day jógee asamaan ak suuf, ñu am texe ci seen dund, bu ñu ñëwee yowmal xiyaam itam dajeeg seen tuyaabay borom. Ci wàllu social seenu dundin lépp itam jaar ci yoon, ba yeggoon nañ ci ay jamono dem ba daanaka mën ngaa wax ne faqir sax amatul ci jullit ñi. Ñu dem ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz ci xulafaul muslimin yi, toll woon nañ ci jamono boo xam ne baytul maal bi asaka ja bari na fa lool ba daanaka gisuñu ku koy jël, ndax jullit ñëpp rek nekk ci di taxawee seen santaane borom. Ba lañ mujj def mooy dafa mujj yónnee ci réewi lislaam yi, fu nit nekk te mata am soxna te amu ko te amul moyen, nañ ko takkal jabar ci alal jullit ñooñu. Nga xam ne loola neexaay dàq ko, dundin bu neex gënu ko mën a fare kaw. Dem ba nga xam ne état bi mooy wutal nit ñi ay soxna, di leen fajal seeni soxla. Mag moo xam ne dafa mën a tuta liggéey, mu wutal ko ku koy liggéeyal di ko ko fayal. Loolu lépp li ko waraloon rek mooy xayaatan tey ba Yàlla waxoon, muy dundi bu neex ne mi ngi mën a amee ci pas-pas bi nga xam ne mooy waxoo mu'min tem dëggu, te mooy pas-pasam bi nga xam ne moom la wàcce ne nañ ko ni gëmee. Maandu te amoon na booba, tooñ amul woon fenn. Même li ñuy wooye naan démocratie fi mu ne jamono booba ci la gënoon a maasale. Booba lu neex waaye wax, li feek tegu na ci dëgg, amul kenn ku lay sañ a not, ndax amul kenn ku lay yilif, Yàlla moo lay yilif. Boobaa soo sa wax doonee lu tooñ, lu weesu dëgg, booba Yàlla ci boppam moo lay mbugal, santaane bi Yàlla la ñuy teg ci sa kaw. Waaye amul kenn kilifa gu sañ ne daf maa wax lu ma neexul wala daf maa def lu ma neexul ba tax na ci sama coobare laa koy duma. Gis ngeen ca Omar ibnul Xataab jamono ba muy xutba, waa ji ñëwoon ba mu ne samaan wa taa, na ngeen dégg li ma wax te topp ko. Benn waaye rek jóg ci mbooloo mi boo xam ne bokkul ci état bu bokkul ci dara, ne ko li nga wax deesu ko dégg te deesu ko topp li feek leeraloonu lii ñooy bëgg a laaj. Mu ne ko lan? Mu ne ko mbubb yiñ doon séddoo, kenn ku ne da caa am mbubb moo xam ne jotu ko, te yow yaa ñu sut fuuf, te yow nga sol mbubb moo xam ne daf laa jot. Kon li muy tekki mooy da ngaa jël cër bu ëpp li nit ñi jël. Xam ne Omar ibnul Xataab dafa daal di woo doomam Abdullah ibnu Omar, laaj ko ne ko tontul ma ko. Mu ne ko man maa la jox saa mbubb nga boole ko sa mbubb ñaw ko mu doog laa jot, loolu moo tax sa mbubb jot te mbubbi nit ñi jotuñu. Omar ne waa ji kon dégg nga? Mu ne ko waaw, léegi kon mën ngaa wax, mënees na koo dégg, mënees na ko topp. Loolu kon nga xam ne fi mu ne Omar sañu koo wax ci loolu dara, sañu koo dumalu, sañu koo jàppalu, ndax tooñu Yàlla. Donte tooñ na Omar, xëy na wax na ko lu ko naqari ci biir nit ñi it, waaye sañu koo def lu dara, ndax bala ñoo sañ na def kenn dara mooy ko tooñ Yàlla. Te waa ji li mu wax tooñut Yàlla, mbir la mu ko leerul moo xam ne sañ na ko leerlu. Gis ngeen itam maandu te nga amoon Omar ibnul Xataab di dox ci dëkk bi benn guddi, gis benn jigéen boo xam ne ay doomam a ngay jooy, amuñu lu ñu lekk. Omar ci boppam moo dem ci baytil maal yanu ca loo xam ne ab dund la, ñëw andil ko soxna sa mu togg ba gone ya lekk, mu doog a dellu. Maandu te goo xam ne amoon na ci jamono yooyu, njiit yi di ko yittewoo noonu mbiri jullit ñi. Li ko waroon mooy Omar dafa xamoon ne pouvoir bi mu yor du pouvoir boppam, waaye pouvoir Yàlla boo xam ne ndénkaan la. Pouvoir bu l'islam dafa jafe lool. Boo gis Yàlla bala ko jox ay nit, bala leen a tamkiin fil ard, maanaam jox leen pouvoir, bu fekkee bëgg na ci yéen jàmm, dana leen yar ba seeni jikko baax ba ngeen mën a gàddu pouvoir boobu. Ndax pouvoir lay doon boo xam ne li wolof naan am te bu ko sa loxo laal lay doon. Force l'islam, maanaam doole ju la l'islam jox, baatub l'islam, da nga koy yore ba noppi te doo ko jëfandikoo nag. Doo ko jëfandikoo maanaam ci sa benn intérêt, ci sa benn soxla bopp doo ko ci utiliser. Loolu nag ku ñu yërul ba l'islam yar la ba nga not sa bakkan ba defal say jikko ba pare, fu la doole jegee wala fu la baat jegee wala fu la alal jegee, bootul da nga ko def ci sa soxlay bopp. Moo tax itam kuy gaawtu di wut atteb l'islam itam nag, na fekk nga yar sa bopp ba bu atteb l'islam ba ñëwee nga mën koo attan, ndax lu dul loole bu ñëwee itam day yàqu ci seeni loxo. Gis ngeen saxaaba yi bi ñu daataan am benn loi wala benn doxalin bu ñuy sañ a doxal, dañ leen a yar ca Makka lu tolloog 13 at, defar seen aqida, defar not seen bakkan ba daray àdduna bëgguñu ko. Moo tax ba àdduna yegg si ci seen kaw itam nag yàqalu leen dara. Waaye koo xam ne taagoo sa bakkan, taagoo àdduna, taagoo pakk yi gàllankoor doomu aadama yépp, bis bu kattanu lislaam ñëwee ci sa loxo, loola bu boobaa dootoo ko mën a taxawee, dootoo mën a def santaane borom bi. Moo tax Yàlla naan ñi nga xam ne ñoom laay jox kattanu lislaam di leen dëgëral, mooy ñi nga xam ne bu ñu ko jotee itam du leen tee taxawal julli, du leen tee joxe asaka, du leen tee def jaar ci seen santaane borom yépp.
Moom la naan allasina in makkannahum fil ard aqaamu salata wa aatawu zakat wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Ñi nga xam ne su ma leen joxee pouvoir ci kaw suuf ñu dëgër am doole, kenn notu leen, du leen tax a bàyyi julli, même président ba du ko tax a bàyyi julli, ministre yi kenn du la ca tax a manqué jàkka ja. Ba noppi boole ca dañuy wàcc si ci terrain bi di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, di yar nit ñi. Ñi nga xam ne mën nañoo boole yor pouvoir ak wàcc gu toll noonu, ñi ko mën a boole day, Yàlla nee na ñooñu laa jox sama kattan, ñooñu laa koy dénk, ñooñu laa jox sama doole ci kaw suuf ñu di ko doxal. Waaye képp koo xam ne mënoo ko matale noonu, Yàlla du la ko jox, ndax bu la ko joxee itam alkande mooy la ciy juddoo. Sabab yi nga xam ne nag mooy waral inxiraaful aqida, boobu ba léegi ñu ngi doon wax ci al aqidatu saxiixa, pas-pas bi nga xam ne moo wér ni muy war a mel, tudd nañ ci ay bunt yu bari. Léegi nag yan sabab mooy waral doomu aadama yor aqida bu wérut, al aqidatul munxarifa, lan moo koy waral? Ak itam su amee lan moo koy mandargaal, loo ko lu koy jëmmal, nga xam ne da ngay gis kii ci ay doxalinam ak waxinam ak definam nga xam ne yorul aqida bu wér, waaye aqida munxarifa la yor. Aqida bu wérul muy pas-pas bu wérul, li koy waral rek mi ngi dellu ci ñaaw jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne moom la la borom bi jox te nga waroon cee mën a am aqida bu wér, te mooy xel moomu mu la joxoon nga jëfandikoo ko jëfandikoo bu wérul, te mooy jëfandikoo ko te amoo énergie bi nga xam ne moom la war a àndal, te mooy alxaq bi jógee ci borom bi, su àndul ak moom résultat bam lay jox du baax. Nit ñi foofu dañoo séddalikoo ñaari xaaj, am ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci xel moomu kese di jéem a seet dëgg, ñoom ne Yàlla daal dara jógewul ci moom, ñoo ñuy wax naan ma ansalallahu ala basharin min shay'in, Yàlla wàccewul ci mend mi def dara, la in ataatum basharan mislakum innakum idan la xaasirun. Ku fi nekk di topp sa morom bu mbindeef mu naan Yàllaa ko yónni wala dara, yow da ngaa perte. Nit daal na yorum xelam, na seetal boppam nu muy tëralee àdduna ak nu muy doxale. Loolu mooy philosophe yi weesu woon ak borom ñi ñu topp ñëpp seeni xalaat, ay Karl Marx ak borom xalaat yooyu yëpp foofu lañ bokk. Ñoom nee nañ gëmuñu yonent, gëmuñu dara, seenum xel lañ gëm, seen science lañ gëm, lu leen seenum xel mën a jox loolu la ñuy topp, lu mu leen mën a jox duñ ko topp. Ñoom ñoo ne in hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya, dund bi daal dund àdduna dong nga, dañuy deeka dund, kuy dund yaa ngi dund, ku dee jeex na, amul leneen lu ñuy war a topp wala lu ñuy war a gëm. Ñu natt seenu dundin nag tëral ko ci tëralin woowu, ñooñu kon daal di réer, daal di sànku. Tey nag ña ngay jaamu leneen nag, léegi lu ñuy jaamu, ña ngay jaamu ay shaarat, maanaam ay mandarga, ñii naan nationalisme, ñii naan socialisme, ñii naan lenn lu nekk ñu di ko wooye di jaamu loola, mu nekk tur wu ñuy jaamu woo xam ne du leen jural dara. La Yusufa waxoon rek la, illa asmaan samaytumuha antum wa abaukum, ay tur la rek yoo xam ne yéen a ko fent di ko dund, muy texee di seen àdduna. Ñuy jaamu ay drapeau, di jaamu yu nekk, xeeti jaamu yu leen Yàlla digaloon yépp ñu gàntu ko, waaye di jaamu lu gën a suufe loola. Li ko waral mooy dañoo nanguwul a jël dëgg gi nga xam ne moo war a mën a lumière ba wane yoonu dëgg, pas-pas bu wér bi doomu aadama war a mën a dund, dañ ko wute ci ñu bokkut ak ni ñu koy wute. Beneen xaaju ñaareel bi te mooy bi ci jullit ñi bu njëkk bi moom daanaka yitteelul jullit lool, ndax ñooñu moom génn nañ ci lislaam, génn bokkuñ ci benn diine, gëmuñu. Waaye beneen xaaju ñaareel bi nga xam ne nag mooy dal jullit ñi mooy ñi nga xam ne xel moomu ñoom dañ koo teg fële ne duñ ko jël, xel duñ ko sukkandikoo, maanaam dañuy def lépp lu leen waaye andil rek wala lépp lu ñu dégg rek dañ koy jël rek daal koy encaissé, daal di koy gëm, waaye dutuñ ko jaarale ci nattukaayu xel. Ñooñu itam mooy ñu mel na la bokk Ibrahima tontu woon Ibrahim bam naa leen hal yasmaunakum istad'un aw yanfaunakum aw yadurruun xaalu bal wajadna abaana kasalika yafalun. Ñun xamuñu danañ la lor wala duñ la lor, waaye ñun danoo fekkoon suñuy bàyyi di ko defi nii, ñu ne nii la ñuy jaamoo Yàlla rek ñu di ko jaamoo Yàlla, waaye ñun jëfandikoowul sunum xel. Loolu mooy xaaju ñaareel bi nga xam ne ñoom loo leen andil ci diine rek askan ko ci turu diine, bay boo nga yow sax ne biig dama laa géntal nangam, damaa gént ngay dugg àjjana, damaa gént nga dama jox nangam sax dana la ko jox, ndax jàpp ne moom Yàlla moom mbiram war naa mën a bawoo fu ne, warees na ko mën a xamee fu ne, te du jëlaat xelam natt ba xam loolu nga wax yow war naa mën a nekk, warta mën a nekk. Ñooñu itam am na ñoo xam ne ci buntu boobu la ñu sankoo. Ñooñu mooy ñu borom bi naan wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Nee na ñu bari ci nit ñi jinne yi danaa leen dëkkaloo jahannama, ndax li ko waraloon mooy seen jumtukaay yi ma leen joxoon dañ ko daawul jëfandikoo, lu ñu dégg rek daal di fas daal di koy gëm, loi bu ñu leen andi ñu daal di appliquer, lu ñu leen wax ñu daal di koy gëm. Ñooñu itam réer nañ, réeral nañ ñu bari. Xaaj bu mujj boobu nag mooy ñi nga xam ne ñoo gën a garaaw fuuf, ñoo ëpp lor fuuf xaaj bu njëkk bale. Donte xaaj bu njëkk bale moom ñooy nooni jullit ñi piir, waaye noon gu biir la goo xam ne jullit ñi xam nañ leen, ca bitti la ñu nekk. Ñii ci biir la ñu ne seenug yàq yàqu biir lay doon. Mooy ñi nga xam ne dañ naan xel moom nañ ko ci génne, amatu ci solo, bokk ci, di sukkandikoo ci seeni awaatif, maanaam seeni réaction, seeni gént, seeni foog, seeni dég-dég, yooyu rek la ñuy jëfandikoo. Commencé gëm itam mbindeef. Ñee moom dañoo wàcce Ak yi Yàlla doxoon doomu aadama yépp dañ koo nangu ne ma ansalallahu ala basharin min shay, Yàlla wàccewul ci mbindeef dara, maanaa nangu ak bépp boo xam ne Yàlla joxoon na ko yonent, ñu nangu lépp. Ñii nag delsiwaat joxaat mbindeef yooyu àq yoo xam ne ëpp na fi ñu war a yem, ne moom mbindeef lu mu wax rek noonu la, daanaka lu mu wax jërul ngay seet ba xam fu mu ko jëlee, waaye da nga ko war a topp. Ñooñu ña ca jiitu woon mooy yahuud yi, njëkkoon nañoo jaar foofu, yeggoon ba naan waqaalatil yahudu usayr ibnullah, waqaalatil nasara masihu ibnullah. Xam nga ñooñu seenu gëm-gëm nit weesu na ba weesale ko ab yonent wala weesale ko nit ku baax, waaye yeggale ko ci ne moom sax doomi Yàlla far. Li ko waral mooy dañoo jëfandikoo wut seen xel, dañoo daal di nangu lépp lu ñu dégg rek, wala lépp lu ñu gis, wala lépp lu ñu seen njort jox. Moom la Yàlla naan in yattabi'una illa zanna, ñooñu naan doomi Yàlla njort rek lañ ci def, mais amuñ ci benn problème. Te nag wa inna zanna la yughni min al haqqi shay'an, nee na njort moom ci mu jox la dëgg du ca jariñ dara, njort moom ku ci sukkandiku doo xam dëgg mukk. Ñooñu ñu gëm nag teegal leen jox leen cër yoo xam ne kawe na cëri Yàlla. Ñooñe nag commencé daal di woote ñoom itam jël cër yooyu leen nit ñi jox ba xër bay woote bi ñuy wootee ci diina duutuñ ko yemale ci lépp loo xam ne am nañ ci preuve bu leer bu jógee ci alquran ak sunna, waaye dañ ci jëfandikoo seeni njort ak seeni foog ak seeni gént ak lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee nit ki dana ko mën a baaxal, ñoom ñu fent loola di ko jéem a yare nit ña, te dellootuñ nag ci manhaj ak tëralin bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala tëraloon. Dal di fental nit ñi. Bu dee ci biir lislaam ñi ci mel noonu ñu jëkk ñee Yàlla dañu ko doon nettali ca yahood ya ak nasaraan ya, xamoon nañu am nañu teengaloon seen diine ba far génn ca diine ja. Yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi xayra alxaq wala tattabihu ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kasiran wa dallu an sawa'i sabil. Yàlla doon ñu nettali ne am na ci nit ñi jiitu woon ci yahood yeeg nasaraan yi ñoo xam ne dañoo teengaloon seen diine ba jël nit ña Yàlla yabaloon ci ñoom ak nit ñu baax ña, jox leen ay cër yoo xam ne dafa ëpp ay cër Yàlla. Loolu nag la doon wattandiku lu jullit ñi pour bañ ñu dal ci. Waaye jullit ñi ci njëlbéen bi loolu daru leen woon muy jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi moom nu mësta nangu yokk ci diine dara. Boo ko ci bëggee yokkal dara itam da koy dal di dindi fi saasi. Bi fi saaba yi jógee itam ñoom it noonu xalaatu ñoo yokk ci diine dara. Ku leen bëgg a jox ci cëri Yàlla yi dara itam da nga koy dal di dindi fa saasi. Ci loolu lañ nekk koon di dund ci xarnu yi nga xam ne moo jëkk l'islam bi set wecc ñu am jàmm. Ba l'islam tasaaroo nag commencé jaxasoog yeneeni xeet yi, ay nit commencé ci dugg si di indaale seeni xam-xam, di indaale seeni xalaat, di dajeeg ñoo xam ne itam seenum jàng l'islam taxul bu mat lool. Mu mujj bu ñuy seetate aqida bu wér duutuñ ko seet ci delloo ko ci alquran ak sunna, waaye dañ koy mujj di ko teg ci xel. Ci xel lañ koy mujj di seete, nga xam ne day mujj boo nee xaala Rasulullah wala xaala Allahu, yow ku des gannaaw ku ñàkk xam-xam lañ lay teg, waaye da ngay mën di dellu ci philosophie li ñu wax, ni ñu analyser àdduna bi, ni ñu ko gisee, nga xam ne mbir mi ay munazaraat, ay notante rek ci lay mujj dellu, foofu la ñuy seete pas-pas. Diine ji daal di mujj mel ne ay parti politique, mujj mel ne aw xottu kese, amatul benn valeur. Am ñu far foofu, ñooñu mooy ñu doon tudde almutakallimoon, ñu fent xam-xam bu ñuy tudde ilmul kalaam, muy pas-pas. Léegi bu ñu koy jéem a seet ci wax rek, wax ju bari rek seet, di ko sukkandiku ko ci xel, duutul dellu ci alquran, duutul dellu ci sunna, waaye ci xel rek lañ koy sukkandikoo. Ñooñu itam daal di réer foofa, daal di sànku. Am beneen xaaj bu leen contre boo xam ne ñoom sib nañ la ñooña nekk, ne ñii daal dañoo sukkandiku ci seenum xel ba mu ëpp, ba tax na ñi ngi bëgg a sànk nit ñi, noonu nañ rey xel, dellusiwaat ci di sukkandiku ci yar bi ñu yar nit ñi, di ko teg ci suñuy xalaat, di ko teg ci suñuy gént, di ko teg ci suñuy njort. Te itam nit kenn bu mu jëfandikoo ci xelam, ku ñu waxati lu ne na nga jël rek, bul ne lu tax, bul ne nan la demee, bul ne fan lay mujj, waaye na nga jëfandikoo loolu, ndax xel baaxut, xel day dolloo gannaaw doomu aadama. Jul ñi seetli ko ñaari xaaj foofu, am ñoo xam ne xel rek la ñu topp, loo leen wax ci diine te mënoo koo layal ci xel duñ la topp. Am ñoo xam ne dañoo teg fële xel, loo leen wax boo leen ci laajee mbirum xel ñu ne la yow da ngaa weddi, waris ko seet. Ñooñu côté boobu nag daal di wéy, daal di commencé fental nit ñi nag ay jaamu Yàlla, fental leen ay julli yu ñuy julli, fental leen ay werd, fental leen ay wéet yu ñuy wéet, fental leen ay xiif yu ñuy xiif, fental leen noppi yu ñuy noppi, fental leen ay liggéey yu bari yu ñuy def yoo xam ne nee nañ liñ ci jublu mooy yare ko seen bakkan bañ mën a am al ihsan, taskiyatu nufus lañ ci bëggoon. Ndax l'islam ñetti xaaj yooyu mu composé wu, muy al islam, al iman wal islam wal ihsan, muy nga am ngëm gu mat sëkk, jébbal sa bopp Yàlla ci di def ay ndigalam, di bàyyi ay santaaneem. Résultat ba war a ñëw doon al ihsan, muy say jikko rafet, sa lépp mat. Ñoom nag ñu ne dañoo bëgg teel a am résultat bi te duñ ko Jaara ji fa nga xam ne mooy cosaan la. Jërul nit ñi ñu koy jàngal lan mooy ngëm, jërul ñu koy jàngal lan mooy nu ñuy jaamoo Yàlla, waaye nañ ko tàggat ci ay jikko yu rafet, tarbiya ko rek mu jekki-jekki mat benn yoon te du jar muy jaari fële. Daal koy fental nag loo xam ne dëgul mën a dem, ndax ña ko jiitu woon fentoon ko, ñoom la ñu Yàlla nettali ci alquran ne rahbaaniya la. Loolu diina loo ci teg te la Yàlla sant la ko, loolu mooy ak rahbaaniya. Ibtadauha, nee na dañ ko fent, waaye maa katabnaaha alayhim, farataalu ma ko woon ci ñoom. Bañ koy fent jubluwuñ ci woon lu mooy illa ibtiqaa ridwanillah. Ña doon fent wirde yaag julli yaag yépp, liñ ci jublu woon mooy bu ko nit ki defee daal di baax, daal di mën a sell, daal di mucc ci ay bànneex, not ba kanam nekk nit ku baax. Waaye nag fa maa raawha xaqa riayatiha, santaane yooye ak yokk yooye mënuñu koo sàmm na mu ware.
Ndax diine ji ni ko Yàlla natte ba mu yem ci doomu aadama, leneen loo ci doole rek def dul mën a wéy. Yàlla nag ne fa aatayna allasina amanu minhum ajrahum waaye wa kasirun minhum fasiqun. Ña nga xam ne nag sàmm nañ ca loola, sàmm santaane Yàlla ba mën ko wéyale, ah ñooñu day seen yool danañ ko jot. Waaye nag lu ëpp ca ñooñu day ñi nga xam ne dañ doon dund jiyee joo xam ne dañ ko yokk, nee na la ci ëpp ñëpp ay fasiqoon lañ, ay ñu génn seen topp ak borom lañ. Ndax day mujj dem na ca dema dem ba ñoo xam ne iman ba dutuñu ko am, ndax iman bi ñu waroon a am ci gëm Yàlla gi seen kooka la ñuy mujj gëm léegi. Ndax kooka moo ubbi benn bunt boo xam ne ku ko ubbi nit ñi dañ la gëm, te mooy baabu tashriya. Doomu aadama saa bu mayee boppam xaqu tashriya, sañ a digle loo xam ne moo ko digle ci coobare boppam, sañ a tere loo xam ne moo ko tere ci coobare boppam, ñoom koy digal ak a tere dañ koy daal di sellal def ko Yàlla, dañ koy daal di jaamu fi saasi. Ndaxte jaamu du dara lu may ku lay tëralal ngay def, ku lay tere ngay bàyyi. Loolu yonent bi waxoon yahudi ne leen ittaxasoo ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah, ne leen yéen da ngeen a fab seen borom xam-xam yi ak seen kilifa yi def leen ay Yàlla. Ñu ne ko ah déet, defuñu leen ay Yàlla de. Mu ne ndax duñ leen digal ngeen def? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ndax duñ leen tere ci seen coobare ngeen bàyyi? Ñu ne ah kay. Mu ne kooku mooy Yàlla. Ku la digal nga def mu tere la nga bàyyi rek yaa ngi koy jaamu, kooku mooy sa Yàlla. Ñooñu biñ ubbee baabu tasriya boobu mooy sañ a digle ci diine loo xam ne ñoom nee nañ rek dañoo jàpp ne mën naa defar nit, waaye xamuñu fu mu dellu ci alquran, xamuñu fu mu dellu ci sunna, lu ma ci seen farlu rek lañ ko delloo. Ñañ koy joxe itam daal leen di gëm, jàpp ne kii gannaaw sañ naa digle dara, bootul dafa am cëri Yàlla yi dara, daal koy commencé bokkaale, mujj ko commencé nag jox cëri Yàlla yi nga xam ne nag Yàlla dàqoon na ko ci mboolem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la naan am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'sin bihi llah. Ndax nit ñi dañoo am ñeneen ñu ñu bokkaale ak Yàlla, ñu leen di tëralal ci diine loo xam ne Yàlla santaane wu. Képp ku la tëralal ci diine loo xam ne Yàlla santaane wu ko rek, kooku léegi shurakaa'u ma Allah la, bokk nag Yàlla mbir mi moom nga booleeg moom. Bi loolu xewee nag ñu commencé leen a bokkaale ak ñoom ci shirkul uluhiyya, mooy di commencé leen a jox ne cër yi ñu daan jox Yàlla, cër yi ñu daan jox Yàlla ci jaamu Yàlla biir ya ak jaamu Yàlla biti ya yépp, ñu commencé ko jox nit ñooñu ngir rëy gu ñu rëy fi ñoom ak fit wu ñu am ci sañ leen a digal loo xam ne duñ ko delloo ci alquran ak sunna. Loola nag dal di jur mujj leen def ay Yàlla, mujj leen di leen jaamu. Sirk ba uluhiyya lay doon, ndax sirku rububiyya moom mënuñu leen koo def, ndax xam nañ ne binduñu leen, xam nañ ne binduñu asamaan, xam nañ ne binduñu suuf, xam nañ ne binduñu dara. Waaye nag sirkul uluhiyya lañ leen def, mooy di leen jaamu, jaamu goo xam ne dañ leen ci bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala. Te nag Yàlla dafa bëggoon doomu aadama su jëfandikoo xelam dana gis ne ar rabb wal ilah waruñoo mën a tàqali ko. Ki nga xam ne mooy rabb, mooy moo bind mbir yi, kooku moom lañ war a jaamu. Moom la naan a allahu xayrun amma tusrikuun, na nga leen laaj ne ndax Yàlla moo gën wala lañ koy bokkaale. Ñu ne ko lu Yàlla def, mu ne am man xalaqa samawati wal arda wa ansala lakum min as-samai maan fa anbatna bihi hadaiqa saata bahjatin ma kaana lakum an tunbitu shajaraha a ilahun ma allah. Ki man lii lépp ndax gis ngeen ko man ànd ak moom? Kon bal hum xawmun yaadiluun. Li muy tekki mooy gaay la yoo xam ne dañuy wàcc la dëgg aw yoonam. Am man jaala al arda xaraaran wa jaala xilaalaha anhaaran wa jaala laha rawasiya wa jaala bayna al bahrayni haajisan a ilahun ma allah bal aksaruhum la ya'lamun. Amman yujibu al mutarra Isa daa wa yaksifu suu wa yaj'alukum xulafa al ard a ilahun ma allah xalilan ma tasakkarun. Amman yahdikum fi sulumaati al barri wal bahri wa man yursilu riyaha nusran bayna yaday rahmatihi a ilahun ma allah taala allahu amma yushrikun. Amman yabda'u al xalqa summa yu'iduhu wa man yarzuqukum min as-samai wal ard a ilahun ma allah qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Nit ñi buñ jëfandikoo woon foofu xel, Yàlla néewu leen man ilaah gi nguur gi kafuma ko de, kafuma ko, dama ko moom, damaa def yoo xam ne samp sama ndënd moo xam ne ku ko mën a fël ñeme ma dëkk, nangu naa ñu bokk nguur gi. Yàlla lim na yim def yépp, waaw, lii la Yàlla def. Yéen nag ñi ngeen di gëm woo wan ban preuve la ñu def ba mën a bokk ak Yàlla nguur gi. Ki nga xam ne moo bind asamaan seeg suuf, mooy wàcce taw bi, ku ne ci géej ak foo mën a nekk boo jaaxlee boo ko woo moo lay wuyu, mboolem luy xeeti xéewal ci àdduna moo leen koy defal. Ndax gis ngeen fi kenn ku leen mën a defal lu mel noonu? Yàlla nee na bu ngeen ko gisee d'accord naa ngeen boole maag moom jaamu. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah. Nee na amul kenn ku nekk ci asamaaw mbaa nga nekk ci suuf nga xam dara ci kumpa ku dul Yàlla, lu dul la ca Yàlla xamal. Ku xamul luy xew nag kooku mënoo jariñ, mënoo lor. Yàlla kon dafa bëgg doomu aadama su jëfandikoo xelam rek dana war a mën a xam ne kon rabbu wërta mën a tàqalikoo ak ilaah, waaye nag nit ñi dañ koy jéem a tàqale. Ndax même ka gën a dof gën a bokkaale, soo ne ko ku la bind du wax ne kenn nit a ma bind, lu ma Yàlla ma bind lay wax. Kan mooy wàcce taw bi? Yàllaa koy wàcce. Soo ne ko koo war a jaamu nag, mu ne kii lay jaamu, jaarale ko ci moom ndax mu jegeñal ma Yàlla, ndax moom am na ci cëri Yàlla yi dara, ku koo jaamu war na laa mën a jàllale. Kon léegi ndox ga dal day commencé ñëw, lahum qulubun laa yafqahuuna bihaa ja commencé naa dugg si. Ñu commencé bokkaale ak ñooñu nag ci mbooleem xeet jaamu Yàlla yépp. Te lii ma leen di wax na ngeen ko xool bu baax, ndax maa ngi ci aqidatul munxarifa laay wax ni muy mel, pas-pas bu baaxut ni nit ñuy mel. Xool leen jaamu Yàlla yama leen li ma leen fee leen ne leen moom lañ war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi biir ak yooyu yu bitti.
Nga xam ne soo ci bokkaaleeg Yàlla dara, yaa ngi ci shirk, yaa ngi ci shirkul uluhiyya. Ndax shirkul rububiyya moom du am, mais shirkul uluhiyya mooy am. Na ngeen xool ba xam ci suñ biir nun ñi ñuy dund, ba xam shirk boobu laal nañ ci daram déet. Su ko defee da ngeen mën a xam, mën a tontu ne kon li ñuy dund ci ay coono ak jafe-jafe, li ñu ko yóbbee dëgg la, ay pouvoir yu ñu not ak lépp ci la, mais li ko yombal ba kenn mën noonu mooy pas-pas bu baaxul bi ñu yor. Seet leen wàllu mahabba bi ñu waxoon ne Yàlla daf koo war a bëgg mbëggeel gu fare kaw lépp. Seetlu leen rek, am na ñoo xam ne nañu bëggee leneen la ñuy jaamu wala nañu bëggee seen keneen moo fare kaw nañu bëggee Yàlla. Ndax kooka bu santaanee wala bëgg-bëggam teew, danañ bàyyi bëgg-bëggu Yàlla dem ci bëgg-bëggu kooka. Ñooña bu boobaa seen shirk dal nay dugg foofa. Al mahabba bi Yàlla waxoon ne wallazina amanu ashaddu hubban, ñàkk nañ loolu. Am na ci ñoo xam ne wàllu yaakaar, seen mbir yépp keneen lañ ci yaakaar, ba sax moo boobu moom la ñuy utiliser. Toujours da ngeen dégg ne ku ma yaakaar na dem barab sàngam wala diw mi ma yaakaar, baat boobu moom dañ koy jëfandikoo seen bopp, wane ne yaakaar nañ leneen lu dul Yàlla moom. Loolu kon ku ko def shirk ba dal na ñëw, ndax Yàlla nee na woon ulaika yarjuuna rahmatallah, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla dëgg tey jihaat ci aw yoonam, ñooñu yaakaaru yërmande kenn jurul borom bi tabaraka wa taala. Ñëw leen ci wàllu ragal. Wàllu ragal lépp li ñu tax a ragal fi mu ne, ñi duñu not ci notin yoo xam ne leer nañu dëppawut ak suñu diine, loi yi nu Yàlla tëral loolu lépp nu ne nu du fi amet, nu ragal bañ koo appliqué. Li mu tekki mooy dañoo ragal ragalin boo xam ne wóolu wuñu ndimbalul Yàlla, wóolu wuñu ne bu nu jógeen futtiku ngir bëgg a taxawal santaane Yàlla, Yàlla dana nu jàppale. Ñi yor seeni kanu, yor seeni gendarme, yor seeni police, ñooñu la doon ragal, waaye ragaluñu borom tabaraka wa taala. Te dane woon fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Kon sirkub xawf def nañ ko foofu, mooy ragal nañ yeneen kattan yu ñuy xoqatal yoo xam ne ñoo nañu bu ngeen fi daggee loxob sàcc ñu def la ci kaso bi, boo fi dóoree ko njaaloo ñu def la ci kaso bi, boo fi rayee ku rey ñu def la ci kaso bi, ñu ne xiim ñemewuñ ko doxal. Li muy tekki mooy sirk la foofu. Al istixaasa boobu bokkaale nañ ceeg Yàlla. Fu mbir xewe nit ñi leneen la ñuy xettali ko lu muy Yàlla. Moo loolu moo tàmm ci làmmiñu nit ñi, yaa Cheikh diw moom moo tàmm ci làmmiñu nit ñëpp. Mbir mu xew mu ne oto bu ne jëyi wala dara lu rëcc sax yaa Cheikh diw rek ngay dégg. Te Yàlla nee la woon fala istaxisooni la waxoon, istastaxisoona bi rabbikum fastajaaba lakum. Bu ngeen xettali ko seen borom, seen borom xettali leen. Ca ba jamono ba mu koy wax booba yonente bi nga mi ngi toog fi néew, kenn néew ko yaa rasulallah, saaba yi kenn daawu ci tiit naan yaa rasulallah aqis ni xettali ma. Kon nit ñi suñ jël si waatee di xettali ko leneen, li muy tekki loolu mooy shirk al istiqaasa boobu Yàlla ne woon nañ ko koy def, moom lañ bokkaale waat foofu. Wàllu machi amuy wàllu coobare gi Yàlla ne woon wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bul ne dara danaa ko def wala dara dana xew lu dul bu soobee Yàlla, te bu soobee Yàlla moom amatul muy soob keneen, ndax ku baax ku ne lu soob Yàlla dana la soobale. Soobare boobu léegi nit ñi dañ ciy bokkaale ak Yàlla, wala ñu di ko jox kenn dong sax far bàyyi Yàlla. Bu soobee Yàlla ak diw la ñuy wax, wala bu soobee diw rek sax far. Kon loola bu boobaa li muy tekki mooy shirk dal nay dugg foofu, muy bokkaale, pas-pasu l'islam bu wér itam yàqu na, nekkatul foofu. Wàllu wàkkirlu itam noonu, seeni mbir ci leneen lañ koy wéer, ndax wàkkirlu mooy gannaaw boo defee sa moyen yi la Yàlla jox yépp nga utiliser ko ba pare, résultat ba ciy war a juddoo na nga wéer ko sa borom tabaraka wa taala, waaye saa boo ko wéeree keneen li muy tekki mooy def nga foofu bokkaale. Wàllu ak njëggali bakkaar noonu, njëggali bakkaar toujours dañ koy wut ci ñeneen, di jàpp ne am na ñoo xam ne loo def ci giraawaali lu mu rëy rëy soo leen joxee ba seen xol sedd buñ la ñaanalee rek say bakkaar dana far. Loolu am na ñu am pas-pas bu mel noonu, te Yàlla nee na woon wa man yaxfiru sunuba illa Allah, ana kan moo fi mën a far ay bakkaar, ana kan moo fi mën a jéggale ku ma Yàlla. Kon bakkaar ku koy jéem a farlu feneen, di ko jéem a wutlu feneen fi ñu la koy farale, li muy tekki mooy yaa ngi ci shirk foofu. Wàllu ñaan itam noonu, Yàlla nee na woon ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma wuyu leen. Te ñaan googu itam jërul ngeen di ko jaarale ji ci kenn. Man ngaa dem ci nit ku baax ne ko ñaanal ma, waaye nag jàpp ne yow lu xew ci yow bala ko Yàlla yëg, bala koo xam, il faut da nga ko yëgal diw, da nga ko jaarale ci moom. Kooku mooy shirk boo xam ne da ngaa gëmul ne Yàlla jege na la, da ngaa gëmul ne Yàlla mën naa taxaw say mbir ci lu dul kenn di ci jàpp. Ndax nit ñi foofu dañuy jaawale toujours ñaar baatu wasila boobu ñuy wax, toujours nit ñi dañuy jaawale ñaar. Ki nga xam ne mooy jële ci Yàlla di la jox, nit ki daa war di jële ci Yàlla di la jox, waaye warul di jële ci yow di jox Yàlla. Nañ ràññetle loolu. Jële ci Yàlla di la jox mooy li nga xamul woon, alquran ji nga xamul, hadis bi nga xamul, li Yàlla santaane xamoo ko, moom mu koy jàng ni ko Yàlla tërale di la ko leeralal nga di ko jëfe, kooku mi ngi lay jariñ foofu, loolu moom war naa mën a nekk. Waaye nag say xettali koog say yaakaar ak say ndimbal ak yépp yow mu di ko jëlaat ci yow nag di ko yóbbul Yàlla, loolu nag mooy li nga xam ne moo warta mën a nekk. Yàlla dafa defal jaam bi ñaari ligne, ligne boo xam ne direct la ak ligne boo xam ne du direct. Ligne direct bi mooy moom lu mu soxla ci yow moom du direct, Yàlla li mu soxla ci yow du direct. Fi mu ne nun ñi kan ci ba mu juddoog léegi moom la fi Yàlla wax yu ne ko jullil wala wooral wala asakal, noo ngi nii julli léegi ndax Yàlla ne wax yu ne leen julli leen, ca yonente bi la ko wax yu ne dem jëlee ji ko foofa. Kon ligne bi du direct. Yàlla loo bëgg a xam ci moom da ngay dem ca poste ba mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jël fa sa lettre jàng xam ne lii la la Yàlla sant. Waaw, waaye da yow boo ko soxlaa nag, comme yow da ngay néew doole, xam nga moom li tax mu defu ko direct mooy moom da lay soxlaalu dara, moom saa boo ci jotee baax na, moo tax mu mandat la ko ci poste bi rek, saa boo ci jotee baax na. Yow nag yow mi néew doole nga xam ne da nga bëgg mu gaaw cee jot pour lijjanti ko, bu ne la woon loo soxla da nga koy déposé ci poste ma doog cee jot, kon nga loru.
Waaw, bu fekkoon ne yow boo jàqee lu mën a doon da nga naan si sama oto bii bëgg a daanu wala géej gi may bëgg a lab, danaa war a dem ba ca sëñ diw ma gis ko mu yëgalal ma ko Yàlla mu doog a war a mën a jàll. Kon kañ ngay jàll? Waaw, moo tax mu defal la ligne bi directement, yow foo ko soxlaa directement la. Wa isa saalaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib ujibu daawata daal. Saa bu tiitee bu ma woo rek mu wuyu. Waaw, man ne su ma koy woo man comme soxlaalu ma ko dara, dama koy mandat rek, saa bu yegg see baax na. Waaw, saa boo jotee sama lettre rek moom jàggal def li ma la sant. Yow nag nga xam ne sa lettre dafa urgent moom dama cee war a daal di jot fi saa si def intervention, defal direct rek automatique la rek ma wuyu la fi saa si. Waaye sart bi nag mooy na nga composé sama numéro rek nag, Isa daa nii numéro bi bu ko jaawale de, bul ci dugal benn zéro bu ci bokkul, boo ko ci dugalee nee na du sone. Waaw, ujibu daawata daa'i isa daani. Kon ñiy woo Yàlla yëpp te Yàlla wuyuwu leen, li muy tekki mooy seen numéro ba ñuy composé moom lañ rax leneen. Même yonent bi boo ko ci composé waale Yàlla du la wuyu, Yàlla kese kese ngay composé. Isa daani la wax, ndax su ko doon wax danaan ko isa daaw naa, bu ne ko woon suñu wooyee maag yow, su ne ko woon kuy woote bu nu wooyee maag yow man Yàlla ak yonent bi bu nu wooyee kon nu wuyu ko, mais isa daani la ko wax, su ma wooyee man képp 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 bu mu ci boole kenn kon daa ko wuyu. Kon gis nga Yàlla jàppandal googu mu defal doomu aadama ngir defal ko yërmande, defal ko ak woyefal. Léegi nag ñi nga xam ne nag dañuy bokkaale yor seen pas-pas woyof boobu, ñàkk a jëfandikoo seeni xel, ñoom moo leen yóbbee ci ñu jàpp ne moom seen dara mënta lijjantiku ci Yàlla, lu mooy dañoo jaari ci nit koo xam ne ku baax la mu yëgalal leen ko Yàlla, wala sax bu fa nekkatul ñu dem cëb xabroom yëgle ko fa, xabru ba jàllale ko ci Yàlla. Loolu lépp moom pas-pas bu baaxul la. Képp koo xam ne daal jàpp nga ne say soxla Yàlla mënu koo faj directement yëg ko te jaarale woo ko ci nit ku baax wala jaarale woo ko ci xabru wala jaarale woo ko ci leneen, loola bu boobaa li muy tekki mooy yoroo pas-pas bu wér, ndax fa inni xarib ji la Yàlla waxoon, loola yow utilisé woo ko, loolu li muy tekki mooy gëmoo ko. Xabru bi mooy ay bàmmeel, waaw wax dëgg baatu arab la, bàmmeel boo xam ne da ngay jàpp ne yow gannaaw borom dundatul, borom di dund moom ngay ñëw ne kon defal ma nangam, moom sax ngay wax defal ma nangam, jàpp ne moom léegi mooy jël sa dossier boobu déposé ko ci Yàlla, fii wër ko ba Yàlla lijjanti ko mu andil la ko. Bu ma nekkatul nga jàpp ne xabru ba moo ko, bàmmeel ba moo ko war a mën a def. Loolu du pas-pas bi nga xam ne moo wér, du pas-pas bi nga xam ne moom la jullit war a def. Biñ jógee ci jaamu Yàlla yu biir yooyu nga xam ne wàllu yaakaar, wàllu ragal, wàllu tiit, wàllu dimbandikoo, wàllu xettalikoo, wàllu coobarewu, wàllu wakiirlu, wàllu far bakkaar, wàllu ñaan, lépp dañ ko war a delloo ci borom bi tabaraka wa taala. Yooyu ku ci bokkaale dara li muy tekki mooy def nga shirk fil ibadati sa baatina, bokkaale nga ak Yàlla ci jaamu Yàlla yu biir yi nga xam ne daa digle woon ne nañ ko ci wéetal. Ñu ñëw ci jaamu Yàlla yi ci bitti, yooyu itam nit ñi danañ ci di bokkaale, mooy lu mel ne wàllu julli. Da nga gis nit ñi julli ci xabru, am na yoo xam ne bu ñu jógee ci xabru koo xam ne ku baax la, la ñuy njëkk a def mooy daldi julli, te foofa kenn waru faa julli, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon wax naan dee leen julli ci seeni néeg, bu leen ko def mooy bàmmeel. Loolu li muy tekki mooy bàmmeel kon kenn waru faa julli. Bàmmeel lañ fa war a def mooy da ngay ñaanal borom ba fa nekk, loolu nga fa war a def. Kenn waru faa tawaaf itam di ko wër wala di raay luñ ko wërale wala di raay pavillon wala dara loo xam ne wërale nañ ko fa, kenn waru koo def, ndax soo ko defee amoo ci benn ndigal te shirk lay doon. Te Yàlla kaaba ga dong la la wërloo woon, ajarul aswad dong la fonloo woon, amul leneen loo xam ne sant na la ko ci wàllu lu ñuy matérialiser di la ko def loo. Wàllu asaka ak wàllu joxe alal, loolu itam dañ cey def bokkaale, mooy alal léegi suñ koy joxeeti la ñuy jox ka nga xam ne moom lañ teg place Yàlla, moom lañ gën a fonk fuuf la ñuy jox Yàlla. Même cërub Yàlla bi asaka ba sax buñ ko génne léegi kooka lañ koy jox, wala sax lu ëpp asaka jooje moom la ñuy fab di ko jox, wala jox ko lépp far ba asaka du ca génn. Li ñu teg kon kooka ñi ngi koy jaamu jaamu Yàlla ak alal. Te damaa waxoon ne Yàlla des koy jaamu ci joxiinu alal jaamu Yàlla. Kon kuy joxeeti dërëm fu ne na nga seet bu fekkee turu Yàllaa ko tax a jóg, fan la jëm ak fan la dugg ak kii nga koy jox, ndax dana ko def ci santaane Yàlla wala déet. Waaw, nit ñi kon commencé bunt yi nga xam ne moo tëjoon bokkaale yépp ñu daal koy ubbiwaat, ndax da ko Ibrahima tëjoon muy wàllu alhidaaya. Bu ñuy wutuk njub léegi dutuñ ko dellu ci seen santaane borom. Ku leen tëralal ab loi bu mu mën a doon danañ ko appliqué, ku leen ne dama gént nangam danañ ko appliqué. Ku jaamu Yàlla goo leen digal ak loo ko mën a tuddee, dee leen màggal faatu sàngam moo wàccoon barab sàngam, lépp ay jaamu Yàlla yu ñu leen di tëralal ñu nangu koo jël. Pas-pas moo wératu léegi al kon léegi wutatuñ ko ci Yàlla, ci nit lañ koy wut. Wàllu wërsëg itam wutatuñ ko ci Yàlla. Béjjën sàngam ngay takk pour sa wërsëg ubbiku, nangam ngay saafara sàngam ngay diwoo sa wërsëg ubbiku, nangam ngay joxe doog a am nangam.